Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki téléspectateurs yi seetaan As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di am mbégte di leen dalal jàmm ci seen émission bu am solo bi di Attaaya As-Samadiyya Taalif, di émission boo xam ne dafa màcc jëm ci wàllu taalif, waaye ñu ciy waxtaanee mbindi wolofal yi nga xam ne dafay yokk xel, di yokk xam-xam. Émission bi nag tey ñoo ngi ci ànd ak ay kàngam yu mag a mag a mag. Xam naa ñoo ngi leen jéggulu sax ci wuuti gi nga xam ne fii dañ fee wuutu borom, waaye dañoo ñëw tey jii rek ci numéro bu njëkk bi ngir présenter leen émission bu am solo bi nga xam ne As-Samadiyya moo leen ko andil. Ngeen ci ànd nag lu weesu tey ak Serigne Abo Mbacke ak ay naataangoom, ñu war koo wéyal. Waaye nag mu doon émission boo xam ne si dinañ dugg ci solos émission bi ak jubluwaay bi ak liggéey bi ni mu war a doxee, ñu ànd ci ak sëñ Abo. Waaye dañuy profité ci jataayu tey bi tamit ngir def cérémonie de lancement bi, ngir tàmbalee ko ci ki nga xam ne kenn da ci sëriñ bi, muy sëriñ Mame Mor Diarra borom Saam. Moom la ñu fas yéenee barkeeloo ci jëmmam ju tedd jooje, jëmmam ju mag jooje, jëmmam ju barkeeloo, jëmmam ju barkeel jooje, ñu barkeeloo ko ci émission bi. Waaye ñu dalal ci ak njabootam, waaye njaboot googu tamit war a wéyal émission bi incha allah. Waaye ku nekk xam na ne ak màggalam tamit mi ngi jub si, loolu tamit bokk ci yéene ak mébéti programme yi émission bi incha allah. Sëriñ Abo dana ci ñëw bu baax a baax. Sëriñ Abo, ginnaaw bu ñu la dalalee jàmm ci sa jataayu bopp, masawu la ci bàyyikoo gi ca bërëb bu sori, noo ngi am mbégte bu baax di la nuyu, di la ziyaar bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Dame Diané, maa ngi lay fay nuyoo bu baax. Di sof ci sa nuyoo boobu itam di nuyu mboolem ñu ñuy bàyyi xel ak fu ñuy mën a toppee ci àdduna bi yëpp rek.
Jërëjëf.
Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, di ko ñaanal suñu borom mu gunge ko, yokk aw fanam, dolli ak wéram, ba booleem naal ak yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim ci yoon wi, suñu borom may ko kàttan ba mottali ko. Di ko ñaanal mboolem rakkam yi mbokkal Cheikhul Khadim yëpp rek. Waaye itam di ñaanal suñu kilifa bopp muy Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaib mi nga xam ne mooy jëriñu liggéey bi. Di ko ñaanal Yàlla yokk ko ndam, yokk ko dëgëral, dolli ko tawfiq ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak ci ndaw ñi, suñu borom may ko ci kàttan ba nam ko bëggee rek mu mottale ko noonu. Di ko ñaanal itam mboolem jullit ñëpp. Jërëjëf sëñ Dame.
Jërëjëf sëriñ Abo ci nuyoo bu tënk bu am solo boobu ta matale. Noonu la ñuy amee mbégte di dalalaat suñu beneen invité, muy sëriñ Abdou Salam Mbacke Pakala wala sëriñ Abdou Salam Mbacke mu assas, moom itam di boroom xam-xam, bokk tamit ci njabootuk borom saam mi. Sëriñ Abdou Salam, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la dalal jàmm ci sa yëfi bopp, muy émission Ataaya As-Samadiyya Taalif.
Jërëjëf sëriñ Dame Diané, ñu ngi am mbégte bu baax ci teew ci jotaay bi.
Jërëjëf.
Nga xam ni jotaay la boo xam ni jotaay bu am solo la, surtout ci jamono ji toll ak taxawaay bi nga xam ne warees na ko mën a am ci làkk wolof. Incha allah xam naa dinañ ci ñëw ci kanam ci gën a yaatal. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam di taifa al muridiyya, sunu borom gën a guddal aw fanam, dëgëral ab taxawaayam ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Khadim, sunu borom defal ko ci tawfeex njàpp nal ba mu am ni mu ko bëggee. Di nuyu it ki nga xam ne mooy xalifa sëriñ maam borom Saam. Yàlla dogal na ne xëy na émission bi moom lañ koy jagleel, di Serigne Cheikh Ismaïla Mbacke, moom it nekk ci bopp kër gi, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd, may ko wér bu baax a baax ba naa lim am liggéeyal ko suñu Mor Jaara, suñu borom defal ko ci tawfeex. Di am mbégte ci teew bi ci jotaay bi ne ko Serigne Abo junje, waaye tamit di ci jaajëfal bu baax Serigne Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne mooy borom kër gi, am initiative bi ngir xam-xam, ndax lépp rek day delluwaat ci xam-xam. Jërëjëf sëñ
Jërëjëf sëriñ Abdou Salaam ci nuyoo bu am solo boobu ak introduction bu gànjaru boobu. Ci fi nga daaneele fi la ñuy dooree, mooy jëmmi xam-xam Ak ni mu yitteelee woon Serigne Touba, waaye kii ko fi wuti ci As-Samadiyya bi tamit di Serigne Abdou Samad, ni ko xam-xam yitteelee, waaye ni mu ko yitteelee tamit ci ndaw li. Ñooñ laay ñëwee ci sëñ Abo, laaj ko jëmmi jataay bi ñu ngi ko tuddee Ataaya As-Samadiyya taalif. Ku wax taalif wax importance su xam-xam, wax importance su làkk, wax importance su yeneen xeeti xam-xam yëpp. Boo ñu doon taarifal wala boo ñu doon xamal tuuti ci solos taalif ak émission bi, ban rôle la ci fas yéene joué ak nan lay doxee, loo ñuy wax?
Waaw, balaa loolu suñu daam damay wax ne ataaya yaa ngi saf naanaa te saf warga ndékki leen. Ku naan ak wël ak saani sa xol daasu bay ngalam.
Yaani.
Te As-Samadiyya chaîne bi koy xelle waaju nam mu xam-xam andil sakarootu bañ ji ko ci xikam. Dinañ xelli ay xam-xam yu xóot nos ko ci wolof ba màndal ñataaxaañoon ci ay way yu weeti kam.
Cey.
La Mor Kayre daa xelleeki Cheikh Samba Jaara Mbay, Sëriñ Mor, Sëriñ Muusaa Ka bañ bàkk seeni ndam. La leen ñeel te ñeel machar ci way Bàmba xejji ba la sàkkal ñu aw mor mooma tey bay ci waaru jom. Ataayaa ngi nii, ataaya ji bokkul ak jeneen, ne caf koom ci xol lay jam, ku koy sikk kaay te ñam. Dafay yokk pas-pas tey jafal ruux bu muy xoyam, ku naan mucc nga réer fàww doo jàng doo jëng bay gëlëm. Ku naan am nga leeru xol, ku naan dootu mar abad, amul xooj ji ak seen cem su ñëw duy ko bam gërëm. Lu bees teq a ngi, fab leen ko, day neex te am xorom te lam mooy njëriñ yuy yee mag ak ndaw ci am xelam. Salaamun aleykum, kon nuyoo baa ngi, jàpp leen ko, As-Samadiyya mooy bu baax bi, na ngeen ko xam.
As-Samadiyya mooy bu baax bi, na ngeen ko xam. Kon nag yéen ñëpp jàpp naa ne xam ngeen ko bu baax kay, amatul force la, xam gi moom force la. Jërëjëf sëñ Abo ci way wi taaru na, nuyoo bi gaañu loolu moo xam naa techniciens yi dañ ñu koy jël rek defal ñu ko muy suñu générique jéngal bi nga xam ne mooy bàkk wi ubbi émission bi. Jërëjëf ci laaj boobu ma laajoon rek, foofu ngay woyalee.
Waaw, jërëjëf. Kon noonu nga ko tàmbalee rek, xam nga jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ni ma ko tuddee léegi mooy Cheikh Abdou Samad. Day ko xam ne ku xam-xam ne jëmmi luy feeñal taarub yoon wi daf ko yitteel lool. Rawat na luy jeqi xam-xam ci biir yoon wi. Ak itam luy wane ndamal Cheikhul Khadim li nga xam ne am na ko itam ci ak njabootam. Moo tax loolu mu am ci yitte loola, liggéey mu liggéey ci façon liggéey yu baree baree bari. Ci wàllu média da cay feeñ rek. Waaye ab liggéeyam ëpp na sax loolu. Waaye xam na ne influence bi nga xam ne moo am léegi wàllu média da ci am doole.
Lay.
Muy li bokk ci yoon ci lu taaru. Day mel ne dañ koy ndëpp ndëppal, waaye di génne li nga xam ne day nuru ab rax. Ak leneen li nga xam ne day jóge feneen ñëw di tàbb ci yoon ñu di ko wane. Mu am yittee nag li nga xam ne mën na ci biir yoon te taaru te làq lool, ñu wane ko, ñu xam ne sëriñ bi kat ndamam li bokk na ci ndam li ko Yàlla fayee. Mooy jox na ko ndaw ñoo xam ne mbooleem taxawaay bi mu amoon ak façon ko yéene liggéey bi saasam te taxawoon ca, am na ndaw ñoo xam ne yoon woowu booyuluñ ko te ña nga ca jaar. Te xam-xam yaatu na, waaye lii ak wàll la ci. Muy wàllu jëmmi way. Jëmmi njariñ lim am rek, ndax xëy na bu ñu waxee way danañ wax way tagg, danañ wax way soññ, danañ wax way bàkk, danañ wax way yu bari. Lu ci nekk njariñal boppam. Waaye nag dafay dundal aw làkk yi tam, loolu ak fànn la ca. Ndax ni nga ko waxee rek, Cheikh Khadim ku fonkoon way wolof la. Ndax dafa bokk ci li nga xam day feeñal gànjari wolof yi. Bokk ci li nga xam day génn sew-sew wolof yi itam, ba noppi itam di xemmam loo nit ki ay wax. Ndax la ngay def lu mu am amam solo nga di ko wax, nit ki di ko dégg. Wax ja bu yàggee rek, lu mu bari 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 da nga gis kooka day tàyyal. Boo ko tënkee ci way nag, da nga gis ne lu mu yàgg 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 nit ki da ngay day dégg solo sa ba noppi neexit ba muy àndal. Xekk ma la boo xam ne day tax wax ja mën a sax ca moom.
Tubaarkàlla.
Moo tax bokk ci yittewoo gi mu yittewoo xam-xam, lii ak fànn la ci mu tànnal ko boppam. Ndax jataay bi ñu def moo ko tànnal boppam.
La.
Moo tax ñu am yaakaar lool ci ne dana barkeel. Jëmmi tur yi ñu koy tuddee itam moo ko njëkk a tuddal boppam. Mooy ataaya. Ataaya joo xam ne nag bokkut ak ataaya da ngay naan sànni déedéet, waaye ataaya joo xam ne ay njariñ lañ lay xelli ak i xikma nga mën di ko jële mu di la jariñ. Ñu am wàll itam guñ ko ubbee. Xam ngeen ne way ku baax lu am solo la, way ku baax. Ndax gis nañu ki ñu naan Kaab ibn Hassan, nga xam ne daana way, wala Kaab ibn Zuhayr laa bëgg a wax. Daana way. Te njëkk itam ñu koy xam ci ay wayam yi nga xam ne moom lañ jàng noonu, mooy daana way di way buuri àdduna yi, ak di way itam di ŋàññi, ak di ca wut lu mu am. Kum gërëm tagg la ca, kum xarab ŋàññi la ca. Ba loolu taxoon na mu wax ay wax jëmale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la wax ja doon xaw a am nu mu mel, Ba àgg ci rasulullahi digle nag ku ko gis nga am loo jëflanteeg moom. Gis nañ boo xam ne umbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi mamulu. Laqad ataytu rasulallahi mu'tadiran wal uzru inda rasulillahi maqbulu.
Maqbul.
Maanaam xabaar nañ ma ne ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day daf maa tëkk, waaye nag ak njëggalam lu ñu yaakaar la. Te dinaa ko jéggalu ji itam. Keroog ba mu demee dafa masque wu mënuñ ko xàmmee. Muy joxoñ Rasulullah di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, Rasulullah bég ba jël manto solal ko ko. Kon kooku la ko jural loolu mooy tagg ku baax.
Tagg ku baax.
Ndax tagg ku baax dana tax a soññ ku mel neneen, wala dana tax a soññ koo xam ne ab xolam laa bëggut, ngir mën a xam ne aw yoon la bu ñu war a roy.
Masha Allah.
Loolu moo tax concept émission bi, sëriñ bi xalaatal boppam ci ne xam nañ ne moom itam ba tey da koo yitteel lool. Lu feeñal liggéeyub sëriñ bi ci mag ñi nga xam dafa noppi ci ñoom defar leen, ak bokki sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Ñu di ko jamtal jëmmi jotaay bi nag ci xew-xew yi nga xam ne day faral di am ci yoon wi, muy màggal yi. Te yëpp di cant.
Waaw.
Di feeñal ndamal sëriñ bi. Ñu di ko jamtal jotaay bi ca loola. Yàlla dogal nag mu tombeek juste fii mu toll ñu jub nag màggalu magi mag muy borom saam. Yeneen tawfeex ja mooy lu ñuy tijji di ko liggéeyal sëriñ bi, tijjee ko ci borom saam loolu itam manees na caa séentu barke.
Ak yaakaar.
Ndax ak yaakaar. Ndax ku wayati borom saam ku nekk ndigalal Sëriñ Tuubaa nga jëfe.
Dégg nga.
Ndax moom moo ko digalal boppam mag ñi. Te wax na ko ay yoon yoo doon di xemmeem la nit ñi liggéeyal borom saam ak xemmeem borom saam ak wax jëme ci moom. Ci ak dundam ba ni mu fi jógee itam mu digal mag ña. Ñu def ay maraas yi jëmale ko ci moom ak lam leen ci dig lépp. Moo tax mu wax ne nañ ko tàmbalee ci moom. Ci màggalu magi mag yi. Ñu bind ay way, ñu dalal ñoo xam ne dañuy bind ay way. Ñoo bu ñu demee gaaral ko. Jàngat dara ci ak dundam ngir mu mën a doon ab royukaay ci ñi nga xam ne dañuy topp.
Masha Allah.
Loolu moo tax ñu tàmbalee ko nii. Jotaay bi nu dénk ni ko ñu xeebu ci lool nag. Moo tax ñu sàkk woon yow mi nga xam ne mbir mi Yàlla dogal dañ koo bokk ne ci toolu booy di ci nekk, nga doon ci suñu jëwriñ. Ñu dara jàll la jotaay bi nga tàmbale ko noonu. Bu ko defee nu ubbi ko. Insha Allahu taala, parce que yéene doxal nag ba sëriñ bi ci boppam ni mu ko bëggee ñu mën ko doxale noonu. Waaye itam ñi ngi ñaan Yàlla nag mu kàttan lan rek ba yéene jëm ci am ci toolam.
Amiin.
Ñu mën koo fekk seen
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Sëriñ Abo, comme yaakaar naa ne ñun ñëpp déggandoo nañ ko, concept émission bi mooy feeñal ndami sëriñ bi ak wesaare xam-xam ak gànjaru gi nga xam ne way gànjaru na ko Sëriñ Abo junn ña ci. Waaye nag ñu tàmbalee ko ci koo xam ne léppam sëriñ bi la, sëriñ bi léppam la, muy Maam Mor Jaara magi mag. Nga xam ne Sëriñ Abo wax na ko ci mujjantal gi tamit, nga xam ne dafay jamtale ne émission bi nii ñu ko tàmbalee nii ci màggal gii nii, noonu lay wéyee ci mboolem yeneen màggal yi nga xam ne yëpp ay cant Sëriñ Tuubaa la ak feeñal ay ndamam. Bu ko defee màggal gi nag nekk samedi le 6 mai fee ca Mbàkke ak mboolem fu njabootu Maam Mor Jaara nekk rek ñu nga fay màggalee. Waaye nag ñoo ngi leen di invité ca kër Sëriñ Maam Mor xam sa diine, incha Allah, nga xam ne moom kenn la ci nun, kenn la ci roytee fii mboolem waykat yi. Jërëjëf Sëriñ Abo. Kon ma damay dellusiwaat ci Sëriñ Abdou Salaam. Bala maa ñëw Sëriñ Abdou Salaam, ñu ngi am mbégte di dalal Sëriñ Mbay Caam, moom itam di ab waykat, mu war a ànd ak ñun jataay bi incha Allah. Léegi tey dinañu ko installé mu ñëw bokk ak ñun jataay bi. Sëriñ Abdou Salaam, gis nga Sëriñ Abo li mu wax ci concept émission bi ak solo si ak ni nga xam ne si sëriñ bi yittewoo na ko xam-xam, waaye yittewoo feeñal liggéey bi, liggéeyu sëriñ bi. Ban gis-gis nga ci am ak loo ci jàngat?
Jërëjëf, damay
Ak tamit doore giñ ko dooree ci sa maam.
Damay rafetlu ay kàddu bu baax. Ndax li mu ci wax lépp daanaka lu wér la, lu ñu xam ne des ci mën a teg lu bari daanaka. Xam nga, xam-xam dafa doon loo xam ni sëriñ bi moo nekkoon base wooteem. Sëriñ bi ci xam-xam la dooree. Léppam tegu ci xam-xam. Daawut bëgg nit koo xam ne daraan yaafuus, daawut jéem a def dara. Léegi ñu gis ni dañoo dem ba tollu jamono boo xam ne gis nañ ni xam-xam commencé nañ ko, tàmbali nañ ko delloo ginnaaw. Ñu toll ci jamono boo xam ne am na yeneen xalaat yu judd, am ñeneen ñoo xam ne yor nañ yeneen gis-gis yoo xam ne day xaw a wute lool ak gis-gis yi nga xam ne ñun moom lañ war a am muy suñu culture. Te ñun suñu culture ñaari boo ko kiiwee rek force day am link ak xam-xam bu baax a baax a baax. Ndax dañoo am ay mag yoo xam ne dañ fiy ñëw am luñ fi taxawal di ko doxal. Dañoo tolloon diggante boo xam ne day mel ne loolu daa commencé woon a sooxe ngir yeneen xalaat yoo xam ne doon na am. Ñu dox dox ba tollaat jamono boo xam ne Dafa am, day mel ni dafa am benn vague boo xam ne dafa ñëw rek. Maanaam dalandoo ñëpp. Maanaam jékki-jékki rek ñëpp seen xel day mel ni dafa jékki-jékki tëbaat dellu ci. Loolu nag moom buñ ko waxee dañ ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, di xalifatul am, ci taxawaay bi mu ci am. Moom bokk na ci li nga xam ne gën na koo suuxat ba xiirtal ci ñu bare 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 bare. Ba taxawal ci ab mujamma bu mag. Ñu bari dañ naan université, waaye mujamma la. Mujamma moo gën a rëy université. Loolu dafay am beneen laneen lu muy defaat ci ñun, surtout ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ne dañuy sóobu ci xam-xam. Ku mel ne Serigne Abdou Samad moom it bu jógee ngir bàyyi ci waaram, loolu it kon laa war. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala asarihim Dafa ñëw fekk li fi bàyyam nekkoon rek mu soog si maamam nekkoon.
muqtadun.
Kon loolu day doon lu rafet. Xam-xam boobee nag dafa am li nga xam ne moo jiitu ci nit ki, muy li nga xam ne dafa am li nga xam ne moo jiitu ci nit ki, muy làkk, muy aw làkkam. Léegi bu fekkee dañ koo jaaree ci làkk boobu nag, day doon li nga xam ne day gën a maanaam am ak jege ci ki koy diglu. Ndax nit ki boo koy wax loo xam ne du soxlawaat di amaat beneen intermédiaire pour mën a xam wax ja, da koy dugg directement. Nit ki nga xam da ngay wax directement la ngay wax mu koy dugg. Loolu day am lu muy def ci moom, bokkut ak nga wax ko loo xam ne faaw mu amaat intermédiaire nga xam ne da nga koy expliquer waat, comme ñun li ñu dal ci lu bari nga xam ne ñun am nañ jafe-jafe boo xam ne li ñuy jàng lu ci bari jàng ñu ko ci wolof, te leneen lañ koy jàng, nga xam ne day soxla keneen ko ku def effort ba dégg ko ñëwaat di la ko sax. Loolu mu doon jafe-jafe boo xam ne war nañ ko mën a weesu. Kon tey buñ ñëwee di ko def muy wolof, te defuñ ko wolof kese yem ci. Ndax bari na ay jotaay yu am yoo xam ne ci wolof lañ koy def. Mais li waral innovation am solo mooy jéem a indi lu bees loo xam ne day am différence ak li daan am. Loolu day attirer nit ñi. Ndax tey bu fekkee jotaay bi dañ koy def jotaay boo xam ne day ñëw nii rek di wax noonu di dem comme ni mu daan demee. Day yem ak jotaay bi. Nit mën na cee dal seetaan ko, mën naa yem ci leneen seetaan bi. Day yem ak mais bu fekkee dañ ko defaat mu doon loo xam ne lu ñuy waay lay doon. Ay bayit. Mu doon loo xam ne lu technique la. Loolu day doon loo xam ne day amaat solo trop.
Macha Allah.
Ndax nazmu rek tur yi day firi boppam. Ndax de am nazmu da am nasru am, nasru mooy désordre. Loo xam ne moom bu dee nazmu nag mooy loo xam ne Organisation boobu da ci am.
dañ ko organiser.
Te nit doomu aadama Yàlla da ko bindee mu bëgg organiser. Maanaam nit ki buy diglu loo xam ne dafa am organisation day mel ne day am xelam da ko ciy xiirtal bu baax a baax. Moo tax di wax di jàllale ab message di ko jaaree ci way mu wuuteeg moo tax mu wuuteeg lool ak di ko jàllalee ci leneen. Moo tax bu ñu amee xalaat bi di ko defee nii ba di ko jaarale ci way day doon loo xam ne day xiirtalaat ndaw ñi. Ndax ñun am nañ ci ay référence, ndax mën nañ cee jël ñu bari. Sëñ bi junj na ko, mën nañ am nañ ci ay référence, Sëñ Musaa Ka, Sëñ Mbay Jaxate, ñu daan way ci wolof. Ndax ñun bu dee Cheikhul Khadim moom miinuñ ko mu daan way ci wolof, waaye moom dafa waxoon ni moom ay waayam Rasulullah la ko jagleel sallallahu alayhi wa sallam. Te moom xëy na ab arab la, moo tax mu koy defal ci arab. Waaye ñi koy way ñëpp da leen déglu ñu ko daan way ci wolof, ndax Sëñ Musaa Ka bu ñu xoolee ci njëlbeen daana way ci arab. Mais daa mujj lépp mu ko daan def ci wolof. Kon loolu day wane importance boo xam ne wolof am na ko. Ñaareel bi it way am ko. Ndax buñ ko dee defee nii dina doon loo xam ne mën naa jëriñ bare bare bare.
Mën naa jëriñ lu bare bare.
Yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xam-xam bëgg, ndax boo xoolee gone dëkk bi ñu bare bare ñu ngi ci Da ngay gis gone gu ndaw di wax ay bayit yoo xam ne boo ko digloo sa xel day dem.
ñu ngi waay.
Nga xam ne ñii ci kanam tuuti dinañ seen tànk dina tege foo xam ne maanaam macha Allah.
Macha Allah.
Lu ñu rafetlu la, xalaat bu rafet la, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdou Salaam. Ci foofu la ñuy jaaree nag dugg ci ñamal leen dëggantaan ma li nga xam ne mooy mbirum émission bi, muy dugg ci way yi. Loolu introduction la woon, mooy laltaay boo xam ne dañ leen a bëggoon a xamal jubluwaayu émission bi ak bu ñu weesoo tey jii fan la ñuy fas yéene jëm, ngir lii moom mën na fee bañ a jaaraat, nga xam ne saa yu ñu duggatee rek, bu ñu nuyoo rek dañuy dal ci bayit yi directement. Jërëjëf sëñ Abdou Salaam ci toftal boobu nga ci toftal, muy lu am am solo, indi ay xeeti xereñteef ak yu làqu woon yu nekk ci biir jotaay bi. Jërëjëf sëriñ Abo, yow itam. Bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ne mooy ki ñu jagleel bis bi tey ak li tax jataay bi am, muy Maam Mor Jaara borom Saam. Ñoo ngi dalal bu baax sunu xarit, sunu royukaay, Sëriñ Mbay Caam. Ku wax Maam Mor nag daal tey teg Soxna Jaara borom Saam. Kon loolu day firndeel ne nit ku baax ku nekk rek, wayjur wu baax moo koy meññee. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi.
Dafa am jeexit yu bari ju mën a def ci dundu nit. Waaw, ndax wayjur bu baax, dañuy wax ne ñetti xam-xam nit ki faaw mu am ko ci boppam. Bu njëkk bi mooy nit ki faaw nga xam sa bopp. Xam sa bopp moo tax nga amum jomb, nga am loo jomb. Te loolu dana àggale nit fu sori. Booy xool ma tasawuf ne foofu la ñu rawee ñëpp. Dañuy am luñ jomb, warlu ko seen digg ak seen borom, yemale ci wéet ak wettaliku. Beneen bi mooy faaw nga xam fi nga bokk. Kon fi nga bokk itam am na solo. Ndax nag buñ nee sama maam fi gën, sama maam raw ñëpp. Mooy yow nga pare nag xëy na pour jaar ci yoon woo xam ne bu ëllëgee say sët, bu ñuy lim sama say maam ba yegg si ci yow, buñ ñëwee kat danañ xam ne moom itam def na dara.
Dëgg la.
Kon dana tax nga mën a xam fa nga des tànk, dana tax nga am ak góorgóorlu. Beneen bi ci ñoom mooy nga xam ne fa nga jëm ak la nga fay fekki. Kooku itam dana tax loola ca dab nga mën koo muñ. Waajur bu baax am na solo. Kon bu ñu waxee Sëñ Mor Jaara wala Sëñ Mor, teg ci Soxna Jaara. Kon Soxna Jaara moom itam mat nañu xam moom mooy kan, ba tax nag mu mën a am, mu mën ñoom meññit ku toll noonu.
Incha Allah, ngir xamal leen ak Soxna Jaara mu tedd moom yi, moom moo tax ñu am mbégte di dalal Serigne Mbaye Thiam, moom itam di waykat, di jàngalekat, waaye ñu gën koo miin ci muy koo xam ne dafa am cofeel ci sëñ Mamour xam sa diine. Ba xam naa ku làqatu woon fii ci ginnaaw di ko déglu, bu soobee Yàlla da nga jàpp ne sëñ Mor a fi toog. Sëñ Mbaye, noo ngi am mbégte di la dalal fii ci ataay sëñ Abo. Ataay yi nag dafa war a teew ngir ñu xellil suñu gan gi nga xam ne mooy doog a yegg si di Sëriñ Mbaye. Xam naa moom loolu dana, waaye sëñ daara buy doog a weddi de moom, waaw, fu mu toog rek dana soxla ataay ngir wàccee gone ganu gone yi. Noo ngi am mbégte bu baax di la dalal jàmm ci émission Ataay As-Samadiyya taalif yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli al matin, wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokk yi ni seetaan ak fu ñu mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlaana Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Di ñaan Cheikh Mamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sun borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sun bopp itam nun taalibe yi. Di nuyu bu baax a baax nag borom barab bii, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp, di sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne niñ fekkee ngeen di ko tàmbalee ci jëmmam rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor. Waaye la ci gën a yéemit mooy woyof gi. Moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a ko ñor. Te li ci gën a yéeme mooy woyof gi mu woyofal boppam, wàcce boppam te mënoon a diis lool nag. Woyofal boppam lool ba sama classe yi sax li ñuy ñàkk ñàkk solo, bu ñu toogee ak moom da ngay gis yitte ji mu leen di jox ak mu leen di bàyyee xel. Loolu lépp moo waral lii mu bëgg a yaatal xam-xam, bëgg a yaatal njàngaleem Sëriñ Tuubaa, tax mu ubbi lii di ci dox, di ci sonn coono boppam moom itam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko jaajëfal bu baax. Sëñ daam, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziyaara bu baax, di rafet bu jataay bi.
Jërëjëf.
Di nuyu sama sëriñ yi ma toogal, sëriñ Souhaïbou Mbacké moom sëñ Jili Gànnaar, mu sëñ Mor Soxna moom borom Saam, ak sëñ Abdou Salaam Pakala mi nga xam ne moom it sunu sëriñ la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di leen ndokkeel, di rafetlu bu baax a baax itam kàddu yi nga xam ne jot nañoo fekk ngeen tàmbalee ko.
Jërëjëf.
Ni ko kilifa yi waxee rek, sëñ Moussa Ka dafa wax ne arab balaa jariñ wolof nga firi ko. Ku bëgg peese war a xam luy bëri go. Loolu mooy tënkub li sëñ bi doon wax ak li sëñ Abdou Salaam bi doon wax léegi. Kon day mel ne lu am solo la. Sëñ Abdou Samad ko Yàlla defal tawfeex la ci xalaat lu am njëriñ, te waaye te jëme ko nag ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Masha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Souhaïbou bi.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp.
Arab balaa jariñ wolof ñu firi ko, ku bëgg a peese war naa xam luy bërigo. Kon nag ngir xamal leen la nga xam ne moo gétti bërigo di mbambulaan googu di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso mi nga xam ne moo tax Ñu jot ci borom Touba, jot ci magam jii di borom Saam li nga xam ne moom la ñuy tuddee sunu jotaay bi tey, moom lañ leen di xamaleel. Sëñ Mbay, dañoo bëgg rek nga ubbil ñu jotaay bi ci wolofalu Soxna Jaara.
Waaw kay sëñ Daam, jërëjëf. Xam naa di wax ne wolofal bi ñuy tàmbalee nag du caagi ne ñun ñoo ko def, waaye sëñ bi nga wax léegi muy sunu soppe, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp, di sunu royukaay, di sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine, moo ko def ci Soxna Jaara. Xam ngeen ne moom ku ko xam xam ne at mu nekk bu demee Poroxaan dana way soxna si. Am na ci at yoo xam ne sax daanaka ñaari xasida lay bind. Gii ma tiim nag ca yu gën yaa yàgg la bokk sax, ndax atum 2013 la ko wayoon. 2013 la ko wayoon ci Soxna Jaara, te 2008 la tàmbali woon liggéey bi ba daaw ji rek, ci daaw ji rek def na ko. Ni nga ko waxee léegi, Mam Mor moom Soxna Jaara la ñuy wax. Kon bu ñu nee Mam Morom Soxna Jaara dana baax bu ñu koy xam la ñuy xam ne waaye Soxna Jaara. Soxna Jaara ñëpp xam nañ ko, waaye nag di fàttalee dafa am solo. Sëñ Mor ginnaaw dafa warlu woon at mu ne mu way Soxna Jaara. Ci 2013 ci Baxru Basit bi mu def daf ko tàmbalee ma fay fi bor, man Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way Soxna Jaara ci méppum at tamuy waru gar. Ma fay fi bor, man Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way Soxna Jaara ci méppum at tamuy waru gar. Ndax gor ca wax ja ma jóg delloo njukkal sama maam ci tagg ak way ko ngir delloo njukkal dafa war. Moo tax nu am lii nu am, moo tax nu xam li nu xam, moo tax nu seddu te ban seddoo nu ëpp fi cër. Su dul ko nag moom ma xëy ŋàbbub turel di tabax, mbaa ma yori martu, mbaa gàddu simiñ ak a gor, mbaa sax ma yor bàttu te yelwaani mbaa ma torox. Alhamdulillahi war naa sant cant gu wér. Firndeele cant ga ci delloo njukkal di ko way, di tagg kay kañ di wax mooy kan nu roy ko bu bir. Ngir moo ma far fal ma jox ma cër bu rëy bu ñu naw, te fàtte sab cër dalay xañ booba cër te du ngor. Moo am teraanga te yaatub xol te yew te yéwén, selloon tamaandu di ab jaambur te sax ci defar. Amoon na yërmaande booleeg tab gu landi te xay, te xol ba set wecc ëmbal ñépp yiw te sawar. Lewet na domm wayef yi toy njaxlaf itam, teewut mu wex xat di sit gann boole ci xir. Teeyoon na am fulla làmboo fayda ak jom itam, ragal boroomam wakirloo Yàlla sax ci nafar. Jëfam rëyoon na te yéeneem rëy mu farlu baraw, te doy lu am kersa léppam it mu teg ko ci yar. Ku am mbañam rus la, daawul jàmbat ak di tawat mbiram ku dul Yàlla, moo tax ay yëfam ne xasar. Maam Jaara daa sonn sàkkoo sàkku barke ba am ci nangu ak topp ab tànkam mu teg ko ci ngir. Pas-pas balal loola ak yitteem ja moo woyeful, te boole kook ay cosaanam sell askanu gor. Mooy li sëñ bi doon wax léegi, col sell sell sellu askan. Xam nga sëñ Bay Jaxate mas nañu wax sëñ Abdu Lahat naan ko fëxal taraw am nga ab yëbbal fëx ak raw a des, ngir baaxi bokk di ab yëbbal na yitte ji sar. Kon baaxi bokk ab yëbbal la, waaye lay tax raw ak maas nit ki raw ak maas moo koy jëfal boppam. Waaw, moo tax moom nag daa am ab yëbbal ba noppi dox nag, toogut lekk yëbbalam, waaye daa dox nag jëm fa ko tax a jóg. Moo tax ne pas-pas balal loola ak yitteem jëmoo woyeful, te boole kook ay cosaanam sell askanu ngor. Te jépp jikko ju juuyoog yii ma wax du mbiram. Rëyul, nayul te iñaanul, doonul it ko soxor. Siisul te géeyul, te yeelul, ab xolam dëgërul. Xëtul te ngottul, xelam gàttul te musta njabar. Moo tax mu am magi mag, Mam Mooru kenn du ko jam. Ci xam-xam ak jikko ak aw fit ba mel ni ki gar. Mooy Maam Mor borom saam dane kon Soxna Jaara doxin boobu mu doon dox, loolaa tax Yàlla fayee ko nag njabootam gi may bëgg a wax, te ka ci jiitu nee na mooy Maam Mor borom saam. Mu wax leen ci jikkoom nga xam ne kenn du ko jam ci xam-xam, kenn du ko jam ci jikko ju rafet aku fit ba mel ne gaynde. Moo tax mu ne moo tax mu am magi mag, Maam Mooru kenn du ko jam ci xam-xam ak jikko ak aw fit ba mel ni ki gar. Mu mat ko ab taaw te yeesul fenn tënku ci njub, ba xëy yilif saama ki misraa ki Mbàkke xewar. Kon loolu mooy Lim junj ci borom saam bi nga xam ne mooy borom jotaay. Tekki ne taxit mu am maam Habiballah ma teel a nelaw. Ngir ñaari jant xëjuñ dunyaa te far na lëbër. Cheikh Bamba day jant mooy ab jant tax na mu sox. Cheikh Bamba moom des fi leeral nit ñi bañ awi ngir. Kon ka ca topp mooy sëñ Habibullahi, moom lañ denc ci Xuru Mbàkke. Tekke ne ak soxna Faati mu teel maa dem te it bu desoon, te kat bu desoon kon it mu day sëkk kii maanaam jamono bu wér. Kon ñetti leeri soxna Jaara yangoog mu ñëw nag ci ki nga xam ne mooy njaag di Seexul Xadiim. Daane nee leen ma ëskëy te ëskëy Bamba rek a di njaag. Faraay ba tee ni di ak daj dëpp ëskëyee bër. Te lam defal Yàlla ak yonneen ba xel du ko daj. Sàkkaa di def nag lu dend ak moom sa xel di la war. Nañ xam ne Bamba du maasum kenn koo mën a wax. Moom daa moroomantewul sax, kuy limit na ko ber.
Kuy limit na ko ber.
Kuy limit na ko ber. Yàllaa ko settee ca mboolem gaayee ber ko ne leen: Kee ngeen di gis kat du yéen, lam làq kenn du ko yër. Loolu mooy nazaani minal waral baaxil xadim, allamahum bi annani al abdul xadim. Yàllaa ma settee ci jàmm ñëpp ber ma ne le ba noppi xamal leen ni kee mooy al abdul xadim. Moo tax ne Yàllaa ko settee ca mboolem gaayee ber ko ne leen: Kee ngeen di gis kat du yéen, lam làq kenn du ko yër. Sëñ bi teg ci ne bëgg ak gëm ak wóolu, man moom laa ko def ci lu wér, doyloo ko, moo fees sama bët, xol bi raw ko du nar. Sama liggéey ak sama yéene ak it lu ma xam, Bàmbaa ko moom ak yaram weeg ruu gi mooy ki ma ñor. Moom lay xëyal faw wa kay gontal di wut ngërëmam, Yàlla naa ko am màkk wax amiin te sax ci defar.
Amiin.
Bàmbaa di njiital ku am ab cër fa Yàlla te mooy xadiimu xayril wara, moom rekk a way ci lu war. Te Bàmba nag mooy payug Maam Jaara ngir fa mu aw amul ko aw foofa, moo tax nag mu raw ca fajar. Jurul ku ndaw ngir jëfam moo rëy, jëful jëfi ndaw. Te yéene ja ëpp ak pas-pas bu rëy te dëgër. Kon soxna Jaara du maasum kenn, góor a ci yem ak jigéen raw na leen, kon roy ko rekk a ci war. Jullit bu wér la te doonus gor su set raxuloon lu dul ragal Yàlla ak pëstéefu yor fitu gar. Amoon na Yàlla ami bokkam amit ku fi yiw, réyoon na bët lool sorib jës am xelam di mu ñor. Donnoon na ay waajuram cig farlu. Làq na it seeni ngërëm ak ngërëm lam am fa Mbàkke ba ber. Ak ngërëmal Yàlla lam lamboo ak it ngërëmal mboolemi bokkam ba ciy jàmbur ak it ñamu jur. Maxat mu way wii te ñaanal Yàlla daayira yii di sonn ngir moom di màggal ab bisam di ñu xër. Ku yokk yokk. Xam nga sëñ daam way sëñ Mor da ko daan at mu ne da daan def 33 bayit. Tey nag da ko def 40 bayit ci at mii. La ko waral neen damaa yokk moo tax ma yokk. Bi ma wayee soxna Jaar dama caa yokk moo tax ma yokk way yi. Moo tax ma ne ku yokk yokk. Te man mii yokk naa ba waral ma yokk way wi ba muy 40 way ci lu bir. Sallal ilaahu ala xayril waraaki ñoñam maal xadiimi wa asxaabin ba géej gi di fer. Kon sëñ daam loolu mooy.
Maal xadiimi wa asxaabin ba géej gi di fer, waaye yéen nun ak yéen ci ataaya ba géej gi di fer. Kon mu mel ni ni ñu leen ko diggee woon rek, ubbee nañ ak jataay bi ci soxna su tedd soos yi nga xam ne moo waral lépp. Sëñ Abo, xam naa ne ngir nga jàngat way wi mën naa am mu jël temps bu bari, ndax ni mu xereñte ak ni mu feesee mën naa jël temps bu baree bari. Waaye Serigne Mor tamit mel na ni topp na ndigalal Serigne Touba, dalee ko ci wayjur wala wayjuru soxna Serigne Maam Mor Jaara moom yi, dalee ko ci tagg gi, waaye jiital ko tamit ci biir tagg gi. Mu mel ni kon tagg bi mu doon tagg soxna Jaara ba agsi ci ay mayam, borom saam moom moom la ca jiital. Mu mel ni tamit mboolem ñi nga xam ne toppoon nañ sëriñ bi noonu lañ jiitalee woon seeni tagg ak seeni yitte ci ndigal li nga xam ne borom saam sëriñ Tuubaa digale woon na ko ci ñi di ko woy. Tënkal ñu tuuti rek ci njàngatul noo gisee woyu sëñ Mor yi ci soxna Jaara, waaye jeexit yi nga xam ne si borom saam am na ko ci biir way wi. Bu ko defee ñu ñëw ci wolofal bi nga xam ne si moom nga ñu andi. Bu ko defee nag amul temps kay, ndax émission ataaya moom ki nga xam ne da ngeen koy tàmbali nag, tàmbalee ataaya lawal bi bu ñëwee da ngay jàpp ne kaas bu gàtt ngay naan, waaye boo ko naanee ba mu jeex da nga xam ne ataaya du lu ñuy fooye. Il faut da ngay naan di naan di naanaat. Waaw, dañoo war a def première, deuxième wala be lawal, ñaareel, ñetteel. Waaw, ginnaaw bi nag ñu daal di
Ataaya naari gànnaar yi nga xam ne amatul li.
Waaw, boobu la yaakaar naa moom lañ fi indi.
Ataaya ji moom ataaya la joo xam ne deesu ci doyal moom.
Loolu la.
Deesu ne ataaya joo xam ne xikma la ak xam-xam. Di ci xel ay njëriñ. Kooku moom Boo ko tënkee ci awal ak saani moom daanaka doo
Day yéeme, day yéeme.
Ataaya goo xam ne day naan gu yokk mar la.
Waaw.
Waaye nag ñi ngi rafetlu bu baax sëñ Mbay ci xasida gi ni nga ko jàngee. Wax dëgg Yàlla xasida gi rafet na lool. Te itam mën nañoo jàpp ne jëmmi tagg yi nga xam ne tagg na ko Soxna Jaara, la ci jiitu mooy ñetti xam-xam yoo doon wax léegi. Daa wax ci biir xasida gi ne moom day ku selli askan la. Askan la goo xam ne askan la ci ngor lañ leen xam. Ba mu jëfandikoo baatu askanu ngor, da ngay gisee ne ndekete sama maama man ñëpp wala sama baay fi sama baay fi def laa, loolu ak yàccaar la waaye du njàmbaar. Te bari na ci nit ñi wala bokk ñu ëpp ci nit ñi, ñu bari ci nit ñi wala bokk seenu tedd ngay àdduna wala seen daraja àdduna mi ngi yem ci diwee sama maam rek.
Kepp.
Waaye diwee sama maam, d'accord, sama maam man ñëpp, léegi yow lan nga pare ngir def ko loo xam ne bu ëllëgee li ma wax léegi rek say set yow bu ñuy lem maam ya ba yegsi ci yow, maam la ñuy wax ne yow loolu nga def.
Nga loolu nga def.
Loolu ak loolu faaw ak dox a koy wane. Li mu wax léegi ne sëñ Blaat ne yóbbal, loolu yóbbal la, bokk ci askan bu baax yóbbal la. Ndax ni ko Busayri di Muhammadul Busayri di wax ne lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaa. Yéen soxna dafa baax gën ñëpp, waaye teewul Yàlla tànnal ko nag, Yàlla mu sëriñ di ko tànnal ay ndey ak i baay yu baax. Dafa tànn ay ndey ak i baax, kon am na jeexit ju mën a def ci moom, waaye nag teewu ko dox nag. Te ba mu gënee ñëpp itam dafa def lu tax mu yeyoo loola. Ndax dañuy wax ne ñu bari dañuy wax ne yéen sallam ngëneel gi ngëneel ak coobare la, coobare Yàlla la, waaye nag dafa dox doxin woo xam ne ci nem doxin ak ëmbal gi mu ne am na ëmbal yërmande. Loola dafa mel ne kon la ko Yàlla jox ci coobare moom wane na lu ko yeyoo, lu wane na moom yeyoo na ko.
Masha Allah.
Ndax li mu def ci Taif dem ba ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak mbooloom di daawa di woo li nga xam ne moo gën ci nit ñi, buñ ko ci wuusee ñi di ko toroxal ak a yéjjee ko sànni ay doj. Ba suñ borom xamal ko ne ko ba la soobee nga dal ñu yebal malaaka moo xam ne ñaari doj lay boole nag mu dal seen kaw. Mu wax ne Yàlla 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 nga leen jéggal ndax ñoom dañoo xamut. Kon kooku wane na ci yërmande loo xam ne wane na ne li tax mu gën ñëpp yayoo na ko. Soxna Jaar nag moom day mel ne foofu la nekkoon. Te itam mooy koo xam ne li nga ci mën a jàngale ci xasida gi mooy dundam gi. Li mu ci nettali lépp ci ay jikko ak ci ay aw doxin ak ciy jëf. Da nga gis ne li muy gàtt gàtt ñoom daawuñu neenal dara. Maanaam sàkkaluñ dara seen bopp loo xam ne dañ koy dox nii rek mu doon ak neen, waaye lépp rek dañ ko daan duy ba mu fees dell ci jaamu Yàlla.
Masha Allah.
Ndax ñoom fi ñu rawee ñëpp, Sëriñ Tuubaa daa am benn naar waxuñu bu ko mas a laaj ne ko ñi ngay tudde ay rijaalullaahi mooy góor Yàlla yi, ñoom lu ñu wuute ak ñi ci des mooy ñun nit ordinaire. Nee na sëñ bi ne ko jottali ma lële, man la am lu mu ko jottali loo. Nee na mu dem jël loola lu ma nekk satala fab loola indi ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko loo ci fas? Mu ne ko ah fasuma ci dara de. Xam nga ñoom nit ñu baax ñi duñu nax seen bopp. As-sidq dafa bokk ci seen melo nit tasawuf. Duñu nax seen bopp, la nekk ci ñoom dañuy wax dëgg. Mu ne ko fasuma ci dara. Sëñ bi ne ko loolu nag moo wutale gaa yi Yàlla yi ak ñi ci des, ndax ñoom lépp lu ñu def lu mu doon rek ngërëmal Yàlla lañ cey dàkk. Te itam duñu def neen, mooy duñu def dara nii ci zéro nii rek mu jàll, ndax xam nañu seeraayu waxtu ak importance bi nga xam ne waxtu am na ko.
Dëgg la.
Kon daal wax dëgg Yàlla émission bi liñ ci bëggoon a sàkkal ci waxtu daanaka sax ne jeex na te tàmbaleeguñ. Moo tax buñ ko jàngatee daanaka xasida gi moom li ci nekk ci ay njëriñ du jeex. Ñi ngi sant suñu Mbay Caam bu baax.
Jërëjëf. Kon
nga xam ne moo bind xasida gi suñu borom ko taw.
Incha Allah, amin yaa rabbal alamin. Kon dañuy dugg ci xasida gi nga xam ne si moom la ñuy ubbee borom jataay bi, waaye ñu ubbee ko nag ginnaaw bàkk bi ak barkeelu bi. Ñu ñëw ci jëmmi kaas bu njëkk bi nga xam ne si moom la ñuy xel nag tey jii ci ataaya As-Samadiyya.
Xam na ataaya ji tey moom dama leen di jox lëwal rek sandi moom dig leen ko ba jël su, ndax xasida bi daal gudd gudd goo xam ne moom dama ci tànn 10 bayit rek jàng ko, ndax jataay bi jeex na si.
Waaw.
Waaw, dama ci tànn lu ma lu ëpp 10 bayit rek jàng ko, ndax su ma jàngee lépp moom day kii.
Ati bismillah.
Waaw, ca digg ba rek laa jeexee wax ne lam aadawoo ci ay subaam mooy woor te jombul ko xaraam. Di raasi buur ba la mu daam woo ndaw ñi jox ko ne bindam.
Kooku mooy kan?
Mooy borom Saam.
Ok.
Bu jàngalee ba tàkkusaan muy tuub di jànge Alxuraan. Yeewi lu gàtt ba mu daan berndeeli bis bu néew nitam. Bu jant soo ñépp ne siiw. Bokkub jotaay ba di fi géew. Ñu yàkk ndab yi ñépp teew. Ñu reer ba suur ci aw ñamam. Dañoo xam ne borom Saam dafa aadawoo reerub dëkk. Yombul ak tab moo ko yemal ak itam mën a joxe ñam, ndax am na ko waxoon ne huwa sayyidul mashhuru fi nnaasi dikruhu kama xaaza inda la azkal mawaahibi Ne fa cheikhun nasina kulla mawtin li mawtihi saxiyun naqiyun law ne jammul maraqibi. Wax ne wasaada jamiana bi ilmin bi xilmin muawidin wa itaami miskinin wa irshaadi talibi. Ahmad Soxna Mbàkke moo ko waxoon, maanaam itaamu miskin, maanaam joxe aw ñam ak leel ñi nga xam ne dañoo aajowoo. Nee na loolu dafa doonoon yittam naka jekk. Moo tax mu baaxoo woon def reer boo xam ne bis bu set dana reyub gàtt, dajale waa dëkk bi yépp ñu reer te def ko ay cere. Buñ noppee itam ñu reesal ko ci jaamu Yàlla ak dikr.
Masha Allah.
Moo tax ñu wax loolu. Mu ne ñu dajaloo mu leen di waar, daa leen di nettali xiyaar seen baax yi ak yoon ya ñu jaar ba kum ci xam nañuy mayam. Bu guddi xaajee mu jawal ci naafilaam da daa matal 100 rakkaa yum rotal kaamil bu sëkk ci matam. Saxal na loola biir këram ba bis ba mujj ci dundam, biib sang nee na luñ mbiram fu mu saytu dàqi fak lëndëm. La mu jagoo ci xam-xamam yéem nay arab yéemi ajam, daagoot ci mboole ay kemam foraatuwul woon wayam. Moom lañu daa gàggantikoo ak delluwaay buñ daa sagoo, moo doon imaam ba xam nga ko minbar ba jooy na ak demam. Doomam ya ñépp a mat imaam, sëtam ya doon nañu maam, ngir mam awoon lañ faf ne kaam, deeful xebet ci ñoom mbiram. Cheikh Bamba noon na waaju xëy jëfal ko ngoor ca ñeentu pay, jëf jenn jëf jagoo ca may yi toll nii moo ko fi am. Ne Yàlla moo lay njëkk a fay, yeneen ba fay ak Bamba kay, Cheikh Bamba mi gor la su way, moom it dafay ñëw ak fayam. Moo tax ba mag ña fekke woon jataay bi sëñ bi waxe woon, wax ji la ñoom ñépp a bayoon, jébbal ko nooru ci bëtam. Mook Bamba daawuñu soree, fu mu ko gisaa day daldi ree, ñoo xotti gor te duñ goree, te kum ci wacculub àndam. Nee fu ma taalub taalitam, saamag ji rof ca gilinam, waaju ca roccee am matam, xam leen na moo sookeek fayam. Cheikh Ibra Fall moom mi xamoon Cheikh Bamba dëgg nee na woon sëriñ bi baatinam bu duun néegub ndeyam la ko xelam. Ba mu fa defee ñetti atam ba am fa moom dayub ngërëm, boobee la doon seeree cëram, lu mu wax ci moom mat naa xalam. Sëriñ Mandumbe Mbàkke moom fukki bi at la toog fa moom, di ko jëfal lu mu am ci koom, jébbal ko fenn lul ñaqam. Sëñ Fàllu Mbàkke ma ko naw da koo bëggoon mbëggeel gu lëw, nee moo ko jàngal ba mu raw mbooleem ku ñuy naw xamam. Moo tax ba mbaax xaacu na jooy, bisub demam xam-xam ne wooy, yaa ko yées te mën a njuuy, lu mu jokk dog ko mët la sam. Sëriñ bi bañ ko dikkalee, banaa ko buur bay dundalee, moo jël sa mag ja tey jile daaraasu woon bay bëgg dem. Daat ne bu dul woon Alxuraan ak waxi sibtu àddinaan, giñ naa ne dootuma fanaan ci àdduna ak mënu borom. Sëñ Mbàkke Buuso ma ñu miin ci xam-xam ak seetlu doxiin, moom la sëriñ bi yabaloon, dëxal ko jox ko yóbbalam. Na ngeen ko def Mbàkke xewar, te sëñ bu soobee ma ko yar, su ngeen watoo ba noppi far, seeral ma tuuti ci mbiram. Bañ taxawoo ngeen ji yeneen ba léegi suuf tiimul ku gën, biib sang fii ba fa yaman amuñ ku mel ne moom ci ngëm. Xam naa damay yemale foofu yi.
Macha Allah, sëñ Abo, wax dëgg Yàlla fi nga ko daggee yéeme na, fi nga ko daggee yéeme na lool. Maa dama naan ndéem ay ngëneel ak ay ngërëm ëllëg du doy, bindoon nga bindaatal ci mbër ma ñu sedd saam. Ku ko tagg am ngërëmal yonent ak Yàlla buur, ku ko bàkk am ngërëmal xadim, kon way ko daam. Jikkoom ya ak jikkoy yonent yàlla xeeñtu seey na ci Alxuraan, xam-xam ba géej, xam-xam ba doon géej mbambulaan, nee leen manaam. Sellam ga ak sàmmam ga ak farloom gu mat ga ca moom na wol ba ci nun ñu dund ba dégg maam. Kon sëñ Abo Abdou Salaam, sëñ Mbay, yow it ku ci bind loon bindaatal ci maam borom saam. Kon sëñ Abo Abdou Salaam, waaw. Akam kon sëñ Abo Abdou Salaam, sëñ Mbay, yow it ku ci bind bindaatal ci mbër ma ñu sédde saam. Kon loolu moo doon li ñu doon barkeeloo ci feeloo ko sëñ Abo ci xasida gu taaru gi nga xam ne andi na ko ci émission Ataaya As-Samadiyya, waaye mu indi ko ci barkeelu bi nga xam ne ñu ngi koy barkeeloo ci Maam Mor Borom Saam, jagleel ko jataay bi, dédicacé ko bu baax, di ko waajalee tamit màggalam googi. Kon ngeen mën cee dégg bu baax ne émission bi à partir de aujourd'hui noonu lay doxee. Sëriñ Abo Mbàkke mi moom moo koy taxawee, incha Allah lépp luñ ci mën ci gunge ko ak waroom xam-xam yi. Naka noonu tamit da ngeen ci gis ci biir émission bi découverte, da ngeen ci gis ko tamit ay innovation ak ay yeneen rubrique yoo xam ne bu soobee Yàlla danañ ko waajal, muy ñëw di dolli ko, muy nekk ak yokkute goo xam ne si sëriñ bi moo ko xalaatee noonu, moo ko bëggee noonu. Yàlla na ko suñu borom dollee dëgëral te dolli ko sàmm. Sëñ Abdou Samad, noo ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare waa As-Samadiyya gépp. Sëñ Abdou Salaam, dégg nga woy wi nga xam ne si sëriñ Abo way na ko ci maam borom saam di sa maam, waaye naka noonu tamit noonu la sëriñ bi digle woon mboolem waram xam-xam yi ak seex ya ak ba ci njaboot ga ñu wayoon ko. Ndax mën nga ñu cee barkeelul ginnaaw boo joxee sa xalaat ci Xasida ak sëñ Abo bi ci tënk bu gàtt rek, ndax waxtu wi xaw na ñoo xoj.
Jërëjëf sëriñ Dame, waxtu wi kay jeex na tàkk, moo tax daanaka li ñu bëgg wax rek daanaka du xaj. Suñu ko junjee nga xam ne bañ na ko ba xasida gi du ko tënk. Daanaka wolof yu leer la wax.
Waaw, ñu interprété junjoon nga ko ci njaal benn bi. Waaw.
Wolof yu leer la wax. La ci waxee daanaka
waaw.
Moo tax daanaka damay sof ci fi mu jeexalee rek. Ak noppaloon. Ginnaaw ba fi jógee Yàlla mu doon tiis woo xam ne dal na ci kaw, dal na ci murid gépp. Àddina bépp, ndax nitu xam-xam, nitu lislaam du noppal. Waaye nag taxawaay bi mu amoon ak jëf yi nga xam ne daana ko jëf, mayoon na ko dayo bi mu fi jógee sëriñ bi digle loolu comme ni nga wax léegi. Digle ñu def ci moom ay marsiya, def ci moom, bind ci moom. Ba waral daanaka liñ bind ci moom lépp boo mutu dee mujj mat ab diwaan. Nga xam ne ci nañ ci yu bare bari, waaye dañ ciy doyloo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Amine Bara moo ko def. Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké moo ko def. Def ko ci làkku arab. Def ko ci baxru tawil. Ne faqadnaa humaaman jaamian lil fadaili. Taqiyan naqiyan taarikan li razaili.
Ndeysaan.
Muhammad Jaara cheikha man lam yajid lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saairi.
Ndeysaan.
Fa qalbiya lam yafrax la amriya ba'dahu. Kadalika kaana alqalbu min kulli aaqili. Tajarrada littaaati fi ddahri kullihi. Tajarrada littaaati fi ddahri kullihi. Ala llahi ma in aaqahu min shawaagili. Yabiitu yusalli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Yulaazimu awraadan wa ilman wa xikmatan wa ya'muru bil ma'ruufi fi kulli naadiri. Falaw qaabidul arwaaxi qad qabila al-fidaa fadaahu lwaraa turran bi kulli al-afaadili. Falaw qaabidul arwaaxi qad qabila al-fidaa, qad qabila al-fidaa fadaahu lwaraa turran bi kulli al-afaadili. Fa askanahu arrahmaanu jannaatu adnihi taduuru alayhi al-xuuru bayna al-awaa'ili.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bijaahi nabiyyi al-Mustafa wa sahaabihi nujuumu diyaajil ghurri ahlil fawaadili.
Ndeysaan.
Mu doon xasida gu daw yaram lool ci tënk.
ci tënk, ci maanaam Ci tënk lu mu wax ci wolof.
Ci tënk da koo tàmbalee ci di xam le ne ñàkk nañ ab sang bu mag boo xamante ni, maanaam li ñuy wax pilier, maanaam ponk la woon ci lislaam. Ku amoon solo ci lislaam, ku ragaloon Yàlla, koo xam ni dafa setoon lool ci ay caaxaan wala lenn loo xam ne. Mu ni Cheikh Mouhamad Diarra nit la koo xam ni amul kenn koo xam ne nuroo na ak moom ci tab. Ndax moom loolu day mel daanaka daa xaw a bokk sax ci ay turam, moom daanaka koy kii daanaka bi tudd na ko léegi bi tudd joxe ñam. It'aamu miskiin, daan jox ñoo xam ne koo xam ne dafa bëggoon di joxe. Si Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokk na ci li nga xam ne wax na ko ci moom. Doon koo xam ne tamit dafa, maanaam dafa amoon ak xër ci topp Yàlla. Maanaam dundam gépp da koo jagleeloon maanaam jaamu Yàlla ak di ko topp. Dara moo tax mu ne yabiitu yusalli biiru xam naa si ñu ngi koy jàllale bari su yabiitu yusalli summa yusbihu saa'iman wa maa juuduhu illaa ka amtaari, maanaam danaan fanaane julli.
Yendoo woor. Yendoo woor.
Loolu yendoo ba noppi xëyaat nekkaat ci koor gi, xam nga loolu di caaxaan. Nga xam ne moom tabam boo koy misaal, da nga koy misaal ci taw waame. Waame xam nañ ni mënee joxe. Kon kooku buñ koy misaale kooku ci tab, daanaka da ngay nekkoon koo xam ne da daan taqoo ay wird. Da daan wird bu bari bari. Wird nag buñ ko waxee yaatu na. Tënk waat jàng Alxuraan, zikr bi mu noonu. Koo xam ne dafa nekkoon ci xam-xam, waaye tamit ak ay xikma. Koo xam ne dafa bëri woon xikma lool. Daan digle lu baax. Fu mu toll danaan soññ ñi nga xam ne ñoo ko jege, daan leen xiirtal lu baax, daan leen digal. Daaw leen bàyyi benn yoon ñuy nekk ci kii. Na falaw qaabidul arwaaxi qad qabila fidaa, maanaam bu fekkoon ki nga xam ne mooy jël ruu yi nangu na ak jot. Kon day ñëpp jot. Ñëpp jotoo ko.
Ñëpp jotoo ko.
Ñu jotoo ko, moom mu des fi. Ñu dem.
Masha Allah.
Ngir njariñ li nga xam ne, njariñ li nga xam ne amaloon na ko, amaloon na ko Yàlla.
Amoon na ko.
Yàlla na ko ñaanal suñu borom saxal ko ci àjjana yi. Noonu la ko defee ñu ko jiitu woon.
Masha Allah.
Sang bu tedd bu baax koo xam ne Manqué na lu bare bare.
Jërëjëf.
Laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Toujours li am rek.
Ngeen xam ne.
Yàlla la. Lu xew rek, buñ ŋaaññi jamono, buñ ŋaaññi kenn. Yàlla moo ko def, moo tax daanaka kenn du ci mën a teg.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Abdou Salaam ci xasida goog nga xam ne andi na ko, mu doon ci marasiya yi nga xam ne ñi jiitu woon def nañ ko ci sëñ Maam Moor Jaara borom Saam. Di sant bu baax comme ni ñu ko diggee woon rek, ñu ngi leen sant yi ñi doon ñu bàyyi xel, di sant sunu invité yi, sëñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy borom émission bi, waaye ci lawal bi mu ñu jox nga xam ne yaakaar naa ne mooy nekk générique émission bi. Waaye di sant tamit sëñ Mbay Caam ci ubbil gi ñu ubbil ci ñu barkeeloo ci Soxna Jaara. Waaye di sant tamit sëriñ Abdou Salaam ci rétro bi mu defal ca mag ya. Kon émission bi noonu lay demee, da ngay am yeneen yu bari incha Allah. Am ngeen tamit découverte muy bind nañ fii léegi daal di koy jàll. Kon da ngeen am ci taalif yi jamono yi, da ngeen am ci daal taalif yi démb, waaye da ngeen gisaat yeneen taalifkat yu yees yoo xam ne si ñu ngi ci suuf te liggéey liggéey bu am solo. Bu defee bii di ñëw, bu soobee Yàlla, ñu ngi wàcc spécial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñu war cee ànd ak yeneen waromi xam-xam, yeneen taalifkat yu yéeme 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 incha Allah. Kon sëñ Abo, ci ay benn minute rek wala 30 secondes, dama lay jox nga sant.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Daam. Comme noonu ñu ko yéene rek incha Allah, di wax mbokk yëpp noonu lañ ko fas yéene doxale. Di ñaan itam suñu Borom defal na ci ndam ak tawfiix rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëriñ bi yéene tamit yéene ji kawe lool. Ñu am ci ndam.
Amiin yaa rabbal.
Bari na ay xew-xew yu ñu jub, waaye lu mu ci doon nag, jubluwaay ba mooy li Alxuraan jubluwaay nag ba muy nettali Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaar jaar gaa ñu baax ñi. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Defu ko rek, waaye da ko def ngir mu doon ibra ci ñi jëfandikoo seen xel ak seen Kon tagg gi ñu tagg gaa ñu baax yi du sulli dara ci seen i jikko ak seen doxin.
ñi jëfandikoo seen waaw.
Rawatina di ko defee ci yoonu way. Jubluwaay ba rek mooy ñu ñuy topp mën a doon ab bind ci nun ak ci ñoom. Bu ko defee mu am njëriñ. Fas nañ ko yéene def ci màggalu Sëñ Abdou Lahad gi incha Allah. Ñu ngi waaj spécial Sëñ Abdou Lahad, te ko def ci semaine bi, alxames ji di ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Jotaay bi daal noonu la demee, dem soobee Yàlla. Ñu ngi ci woo itam mbokk yi nga xam ne sponsor yi.
Waaw.
Bëgg nañ itam jotaay bi yaatu lool, ba nga xam ne mbokk yëpp danañ ci mën a jot ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Waaye daa am lu ko yombal nag, te bëgg nañ ñëpp fekk si ñu jàppale ñu ci, ndax ataaya la. Te ataaya moom faaw mu am naana, am suukar.
Am suukar, am yëf yëfaan.
Tabarkalla, ñu ngi ciy woo ñëpp rek incha Allah, di ñaan def ci tawfiq.
Jërëjëf Sëriñ Abo Mbacke, jërëjëf Sëriñ Mbaye Thiam, jërëjëf Sëriñ Abdou Salaam, jërëjëf yéen ñi nga xam ne si yéen a doon seetaan, jërëjëf suñu équipe technique bi nga xam ne si ñoo ñu doon ànd ak ñun di ñu defar ba ñu kiimaane nii di leen ko jottali. Mu doonoon seen émission Ataaya As-Samadiyya, ngeen àndoon ci ak suñu invité yi, di leen jox dig daje incha Allah alxamis ak jàmm. Li ci jub ngeen xam ne ci mbaax ak suñu Borom la, li ci dëng ci matadu doomu aadama. In uriidu illa l-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.